Jërëjëf jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan ci Ngathie Fall TV ak Ngaraaf TV. Tey ñu nekk fii ci Touba, dëkk bu tedd bi, di amaat sunu ñaareelu émission ak Serigne Babacar Lo, borom Yàllaay dëgg. Serigne Babacar Lo, borom Yàllaay dëgg nag, xam naa mi ngi yëngu ci ñaari màcc yu am solo. Xam naa ñu insister tudd daara internat ji, mais dañ ci jaar jàll. Ñaareelu jotaay bi rek mooy wàllu médecine traditionnelle wala wàllu ñaan, lu mu ci mën di doon dinañ ko yaatal ci biir. Xam naa bala ñu gën a yaatal sax, ginnaaw bi nu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan te dañu teewlu, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax, di ñaan sunu kàddu fekk leen si jàmm. Dañuy jox rek Serigne Babacar Lo, incha Allah, mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy askan wi ñuy seetaan. Ginnaaw nuyoo boobu ñu nag ñu dellusiwaat, incha Allah, fas yéene leen andil tey li nga xam ne tey moo waral jotaay bi. Kon sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu ak sunu mbokk yi, incha Allah.
Waaw, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin. Di fas yéene def waxtaan wi di ci ànd ak Ngathie Fall TV ak Ngaraaf TV. Di fas yéene def waxtaanu am solo, di ñaan Yàlla ñëpp ñi koy diglu ñu am ci ak dégg ak topp. Di wax bisimilah.
Ak sa jërëjëf jëf mbokk yi, dégg ngeen ko noonu ci kàddu yi am solo yi. Xam naa ñu njëkkanteeg waxtu bi rek, buñ bëggee xam kan mooy sëñ Babacar Lo.
Waaw, sëñ Babacar Lo de, buñ ko bëggee xam mooy sëñ Babacar Lo ab taalibe la rek bu nekk fii ci Touba. Moom jàngee alxuraan nag daara ju naan Njaareem, daara sëñ Mor Mbay Siise. Foofu la jàngee, jaaraan na fi ay kër yu bëree bëri. Xam naa temps bi duñu ko may, waaye kon dañ koy mën a faram-fàcce yëpp rek. Waaye ci gàttal daal moom li ëpp ci sama njàng Njaareem laa ko defee. Bi ma ñibbisee tamit li ëpp ci li ma jàng fiq maa ngi ko defee fii di Touba Daaru Minam.
Ak sa jërëjëf jëf mbokk yi, kon yaakaar naa dégg ngeen ko noonu ci présenté bu gàtt rek ngir njëkkante ak waxtu bi. Jotaay bi nag mi ngi jëm ci wàllu ñaan, mi ngi jëm ci wàllu ñaan. Sëñ Babacar nag Yàlla daa def dafay ñaan, waaye ci ñaanam nag ak ñaaninam, ndax damay wax ne ñaankat yi bari na, waaye kenn ku nekk ak la la Yàlla may. Mu mel ne sëñ Babacar mi am na lu ko Yàlla may ci xam-xam, am na lu mu gëstu. Xam naa ci loolu lañ bëgg a dugg tuuti rek, incha Allah. Ci kanam dinañ ñëw ci wàllu liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi koy def nag, muy daara internat yi nga xam ne moom la ubbi fii ci Touba di jàngal xale yi. Sëñ Babacar, kon ñu ñëw ci wàllum ñaan. Gis nañ ne yaa ngi yëngu ci wàllum ñaan, wàllum listixaar. Xam naa boo ñu ci doon leeral tuuti rek.
Waaw, wàllum ñaan, liñ ciy jëkk a wax, kenn du wax ñaan te waxoo seet, te waxoo listixaar. Ndaxte lu ci bari bari ñu wax la ko ñu waxul la ko, buñ lay ñaanal, danañ xool ba xam ci ban anam lañ ko war a jaaree. Muy li tubaab di wax naan consultation.
Consultation.
Waaw, xool ba xam nit ki lan mooy jàngoroom ak nan fan ngay jaar ba defal ko, fajal ko aajoom ci kàttanu Yàlla. Waaw, wàllu seet dañ koy def, listixaar dañ koy def. Am nañ ci ay bunt yu yaatoo yaatu. Seet nag, comme ni ma koy waxee rek, dafa am ay seetin yu baree bari yoo xam ne ay xeeti seet la yu nekk ci biir seet, ku nekk ak ni nga koy seetee. Waaw, am na seet boo xam te seetu biddiw la. Listixaar tamit moom lu baax la te moo gën a mën a yaatal nag. Moom dañ ko moom la ñu ëpp lu ñuy def, mën naa ne. Ndaxte moo mën a génne lu ëpp ci nit ki. Donte kenn mënut a gis lépp, waaye li ëpp ci yittey nit ki wala jàngoro ju ne ci moom ak leneen lu mën a ne ci moom. Kon listixaar daal moom laa lay wax ne la mooy li nga xam ne moo ci gën a kii.
Parce que listixaar xanaa day gis ay rawaan ak yooyu.
Waaw, listixaar day gis ay rawxaan ak yooyu, surtout day gis ay rawxaan ak yooyu, day gis ay sarax yoo xam ne nii bu doon seetam mën na koo gis sarax boo xam ne day doon lu war a doon lu bari ci seet, mu def ko lu tuuti, muy comme yàpp, mu ne la ganaar te fekk ne ëpp na ganaar, mën naa doon gileem wala mu doon leneen, wala mu doon mu bëy, fekk mën na ko ëpp, mën naa doon nekk nag. Kon nag bu dee listixaar moom da koy génnee moom, nga xam ne day génnee léppam li ci ëpp, nga xam ne lii ngay def rek directement, su ko defee Yàlla mën na ci def kàttanam, mu daal di faju aajo ba nga ci bëgg a faj.
Jërëjëf jëf mbokk yi, kon dégg ngeen ko noonu, sëriñ Babacar dafay yëngu ci wàllu ñaan. Waaye Yàlla dogal na nag day listixaar, dafay seet ngir ki nga xam ne nii moom dafa bëgg ngir mu xam lu bëri Ci ay mbiram. Loolu da koy seet, da koy listixaar. Mais bu dee koo xam ne liñ naan jooni jooni, urgent urgent, su boobaa moom da nga koy woo rek ci diir bu gàtt rek, incha Allah mu seetal la, daal lay wax lenn te la nga xam ne ni gis na ko. Loolu doon lu am solo. Sëñ Babacar, ngir ñu bala ñu gën a sori, xam naa nga joxe sa numéro téléphone ñu si continuer.
Waaw, numéro téléphone bi mooy 77 604 05 71. 77 604 05 71. Bu dee Tigo bi mi ngi nekk 76 144 06 37. Yooyu mooy numéro téléphone yi bu ma nekkee fii.
Ba tey ci adresse bi, xam naa nga leeral ko ci adresse bi.
Adresse bi, bu ma nekkee Touba, mi ngi nekk Touba Darou Khoudoss.
Darou Khoudoss.
Fu ñuy wax ñaari Baye Fall. Waaw, Touba Darou Khoudoss, ñaari Baye Fall, ci internat bi. Fii laa ëpp fi may defee nag ay visite yi may seet si. Foofu laa ëpp lu may nekk nag, ci internat bi, ndax wàllu njàngale mi moo tax.
Jërëjëf Sëriñ Babacar, jërëjëf mbokk yi. Xam naa ñu leeral leen tuuti rek ci wàllum ñaan, ndax damay wax ne ñaankat yi bari nañ, waaye ku nekk ak ni ngay ñaane. Xam-xam bari na, waaye kenn ku nekk ak xam-xam bi la Yàlla may. Mu mel ne nag jamono bi ku ne gis na ne sunu mbokk sëriñ si bari nañ car macha Allah. Yàlla na gën a bari, ndax nemmeeku nañ ne feebar bi dafa bari. Te lu feebar di gën a bari rek, yaakaar naa fajkat yi danoo war di gën a bari. Loolu lu am solo la. Waaye ba tey ñu may lancer appel, parce que am na loo xam ne suñuy responsabilité lañ, ñun ñi nga xam ne dañuy tudd, di tudd journaliste, ñiy dalal ay sëriñ, nga xam ne ci suñuy kaddu ak kaddu yi kiñ dalal ci la askan wi di sukkandiku ba woo ab sëriñ ngir wax ko jàngoroom. Ba tax na kon nañ leen di wax dëgg, waaye it nañ leen di dimbale ci kenn ku nekk. Nit ka lay woo, feebar ba mu wax ne moom la am, soo ko mënee nga dimbale ko ci, soo ko mënut it nga mën koo jàllale, xamal ko ne ko mënuma ko. Waaye it wax dëgg Yàlla, loolu doon na loo xam ne ñu nit lu nu ñor la, parce que buñ toogee sëriñ si it, dinañ bëgg ngir jàllale leen seen xam-xam, ngir ñu fajal ci askan wi seen jàngoro. Waaye dinañ bëggit nag askan wi seen jàngoro yooyu ñu bañ koo foowee. Xam ne feebar dafa metti. Ki feebar déglu rajo wala mu déglu télé wala site, gis ci koo xam ne nee na mën naa faj nangam, kooku yaakaaram day dem ci moom. Ba tax na kuy wax ne mën ngaa faj nangam, na fekk nga mën koo faj.
Dëgg la.
Ak sëriñ bu mën di doon nag. Tey bu ñu bëggoon nga leeral ñu yenn ci ay jàngoro yoo xam ne nii tey jàpp nga ne tey ku mu nekk ci yow, Yàlla mën naa def bu ngeen jokkoo te ak juboo am, nga mën ko koo saafara.
Waaw, moom li ma lay wax nii rek, maanaam comme li nga wax nii rek laa lay leeralal, lu am solo la. Mooy ñi nga xam ne dañuy engagé wu na dañuy seet. Ah, man dama gëm ne ku jël benn métier ne bii ngay def, war ngaa def sa kimtalaay kàttan, nga wuti gëstu ci, am ci xam-xam, ba nga xam ne ku ñëw rek yaakaaram du tas ci yow. Muy ci wàllu li ngay jëflanteeg moom, muy ci wàllu li ngay jëflante ci wàllu liggéey bi, ak yaakaar ji mu am ci yow ba ñëw ci yow. Ndaxte bu doonte ab dërëm dana la ko jox, bu dee bu dut ab dërëm tamit dana dagg ay yitteem. Temps boobu dafa seer. Kon nga war a góorgóorlu ci yitteem jooju ba defal ko ko comme ni mu ko bëggee, wala mu am ci tan ci kàttanu Yàlla. Waaw. Jàngoro yi ñuy gën di faj mooy jamono ji nag dafa bari lool ci nit ñi. Moo tax ñu gën cee gëstu, yaatal ci, ba gën cee mën a xam ci rawxaanu nit ñi ak wàllu bidiw yu baree bari, pour mën a xam nan la ñuy def ba saafara jàngoro yi nit ñooñu. Waaw, bi ci njëkk mooy rab. Rab lu sonal nit ñi la, sëñ Matar. Rab day def, rab nag daa bari ay façon, comme ni muy def nit ñi dafa bokkul. Am na ñoo xam ne ñii da leen di tayalloo, am ñoo xam day jàpp seen yaram, am na ñoo xam ne nii da leen di merloo te kenn du leen def dara. Di tàngal seenu yaram, lu ñu yaakaar mu tas, surtout ci wàllu këyit. Waaw, wàllu këyit, maanaam boo ko doon lijjanti wala wàllu këyit nag, buñ ko waxee du tukki rek. Nga déposé fenn, yaakaar fa ñu jël la, sa yaakaar di tas ak yooyu yëpp, rab da koy def. Rab nag dama koy faral di wax, dafa nuroog liggéey te bokkul. Bari waa ne ku koy seet, bu ko xoolul ba ca biir rek danaan dana laa liggéey, ndax rab bi ni mu lay jàppee du ko mën a méngale lenn lu dul ne lii ab liggéey la. Waaye du bokkul. Loolu nag moom, sëñ Matar, dañ ci gën di jël suñ temps di ci gën di def. Muy wàllu rab, ndax dafa sonal nit ñi trop trop. Waaye liñ ci mën rek ak suñ kimtalaay kàttan, ñoo ngi ko ci def te ñoo ngi ciy am ay résultats yoo xam ne ci kàttanu Yàlla nag. Yàllaa ngi ciy jàppale ngir nit ñi yaakaar gi nga ko yaakaar gi ñëw ci ñun. Moo tax nag xëy na nag du sunu njàmbaar, waaye sunu sabablu la. Ñu koy sante Yàlla bu baax a baax. Loolu tamit bokk na ci. Xam naa bu ñu demee ba ci kanam gën a yaatal li ci des.
Dëgg la. Jërëjëf Serigne Babacar, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan. Xam naa ñu insister foofu rek ci wàllu rab.
Ndax rab li muy yàq ci société bi bari na, donte li muy defar ci société bi am na, waaye bari na lu bari lu mu ci yàq. Ndax comme ni ko sëñ Babacar waxee rek, ginnaaw bu la téye yow ci sa jëmm, yàq la yu bari. Muy ay taayal, ay tas ay yaakaar yu bari, muy ay kayit yooyu déposé wala lu ñu la war a jox, yooyu yëpp. Mais dafay duggaat ba ci biiru néeg sëy. Ndax dugg gi muy dugg ci biir néeg sëy, ndax mën nga ñu cee leeral?
Waaw, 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 wax nga lu am solo. Day duggaat ba ci néegub sëy. Te avant sëy tamit, ki nekk jànq te bëgg jëkkër, kooku tamit da koy yàqal lu baree bari. Waaye dañuy dem ci li nga njëkk a laaj, muy néegub sëy. Da ciy dugg di def loo xam ne ci diggante ñaari way dencante yi, mu leen di boole souvent. Léeg-léeg ñu naan kii daa yor ay ndikkaan, da koy dikkal. Loolu rab bi mooy feeñu wala muy fiire seen diggante. Xam naa dañ ciy gën a, bu ñu demee ba ci kanam dañ ci gën a dikkaat. Ci ñaari ñoo xam ne way dencante leen te seeni kii àndut. Yooyu tamit am na ci, da koy waral. Ñu koy jaawaleeg rab te du rab. Fekk na loolu la. Waaw, waaye rab moom day dugg ci diggante ñaar ñoo xam ne ay way dencante la, di ci yàq lu baree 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 bare. Ba nga dem ba jàpp ne kii, xam nga bi nga koy takk mama yooyu, mënoon ngaa bañ a gis loolu ci moom. Mu dem ba di ko def ci biir néegu sëy bi, nga kii bett na ma. Kii ni meloon, wala avant au début bi tamit ci sëy bi defu ko woon, waaye mu dem ba ci yàgg rek mu koy feeñal, fekk rab bi jamono yooyu da doon nelaw, waaye jamono yii nag dafa yeewu. Moo waral nga naan bett na ma ak jaaxal na ma. Loolu nag da koy yàq. Bu dee ki nga xam ne Yàlla dafa dogal maanaam amagul jëkkër, muy xale bu jigéen, Muy xale bu jigéen bu demagul kër.
Jigéen, waaw.
Moom it mën na koo téye sëy, mën na ko yàqal lu baree baree bari. Ci wàllu ñi nga xam ne dañuy ñëw di ko ngoro si, bu demee ba yaakaar mu tas, comme am rek mu dem, loolu tamit rab bi dana ko ko def. Ci wàllu ku koy labat. Waaw, loolu tamit am na ci solo lool, suñu mat.
Ak sa jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Kon gis ngeen rab lu tuuti rek loo xam ne den maanaam lu tuuti lu nu waxtaane ci lu bari ci lu rab di yàq. Ndax bu ñu waxee rek ci diggante nit ki ak ab wutam, te xam nga nit ak koom-koom ñoo ànd. Parce que ñaar tey saa boo xëyee yaa ngi gis nit ñi ñu ngi jóg di wuti lu ñu am. Te ci sa biir wax gis nañ ci ne rab dina jóg ngir gàllankoor ci doomu aadama. Nit digganteem ak mu nekk xale war a dem sëy wala mu wuti soxna. Loolu lépp it gis nañ ne dina am gàllankoor bu mu am ci diggante boobu. Nit diggante nit ak ka muy liggéeyal, par exemple tey muy koo xam ne dafa yore société, jël ay nit, di ñooñee di liggéey. Ndax rab dina dugg foofu di yàq comme diggante nit ki ak ka nga xam ne mooy moom lay liggéeyal, muy société ba, ndax rab Waaw, patron, waaw.
mooy patron daal. Waaw, waaw, rab da koy def. Loolu dama lay tontu directement ne la rab da koy def. Maanaam rab daal li ci ëpp, ci gàttal, mooy li ëpp ci nit ki, li lépp fu njariñam jëm, da koy xañ. Foo xam ne bu fa demee jariñu, muy wàllu liggéey boobu nag, comme li nga wax léegi rek, maanaam nit boo nee nit ni doomu aadama na liggéey, ndaxte wàllu wërsëgam moo koy mën a téyel dignitéem, ngorom ak léppam, moom moo koy téyel. Dafa bëgg a liggéey ba kenn du ko yab, du sañ a ñaan kenn. Loolu nag li ko yàqal, loolu lu rëy la te lu jara saafara la. Waaw, rab day yàq diggante emploi bi ak patron bi. Waaw, mën na koy yàq, mooy seen rab jubóowut. Da ngay gis emploi boo xam day jublu koo xam ne nii ci biir fi ñuy liggéey, société bi wala entreprise bi, jublu ko te kooko du moo koy defal dara. Waaw, maanaam ëppul njariñ ki nga xam ne moom jubluwu ko.
Moom la jubluwut.
Waaw, mu jublu kee nag, te moom doo xam lan la. Léegi nag dafa am loolu ci nit ñi, mooy kii ñaan kii ay rabam dafa jublu kee, kii ay rabam daa jublu kee te jubluwuma, kii de rabam damaa jubluwul. Waaye nag loolu xëy na bu ko saafaree, bu ko saafaraa ni mu def kee jublu ko, mën na la ko def jublu ko. Parce que day am ñoo xam ni dañ naan dafa weex dunq, moom dafa mu dem rek ñoo naan lii. Loolu nag lu jar a seetlu la ba xam weex dunq la wala raba la jàpp wala dañ la liggéey di la dëddale. Ba ci wàllu patron bi ak emploi bi tamit day am ay dëddale. Dëddale mooy xàjjale, nga xam ne du la neex quoi, parce que bari na ñu nekk ci société yi bëggante wuñ quoi, mën nañu reetaanante di defante ay mbir, yooyu tamit am na ci. Waaw, waaw, baax na.
Ak sa jërëjëf. Léegi kon xam naa bala ñuy jàll ñu indi li naan solution. Tey loolu bu fekkee ne mi ngi ci doomu aadama bi tey mu koy bàyyi xel, lan mooy solution?
Lan mooy solution? Ah, mu du lenn, bu amee ak ndimbal te am ak jàpp la, am tawfeex nekk ci moom, mooy mu dem ci kum ko yaakaaree. Mu dem ci kum ko yaakaaree te man ko, waaw kay, surtout te man ko te xam lan mooy rab. Ndaxte rab man jàpp naa ne nit du ko caaxaane te xamu ko. Parce que dafa nekk loo xam ne dafa doy waar, dafa sensible. Waaw, nekk ci nit ki. Waaw, nga ne ko dinaa la ko fajal te fajaloo ko ko, wala nga nekk ci di defantu, mën na laa song song sa njaboot boo ko amee. Waaw, kon nag man ko doog koo def moo gën di ci defantu.
Waaw, parce que man yooyu yëpp damay jaaxal bu ma déggee ñu naan sëriñ yi dañuy dóor, dañuy def naa, mais dëgg la, mën na nekk, parce que liggéey boo gis rek am na ñu baax, am na ñu bon, am na exception. Ñu baax ak ñu bon. Yaa ngi dégg? Loolu day am ci ay liggéey quoi, waaye bul ne kenn xamul dara rek, waaye ñëpp dañuy naxee ba toog. Boo ko defee yow yaa ngi xaru, ndaxte ñëpp yemun te ñëpp buñ tolloon ab cër am ñu gedd seen cër.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax moom jug ci daal te am tawféex ak ndimbal. Waaye nag boo amul ndimbal dëgg, dana jàpp nit te du mën a dem, dana jàpp nit te du mën a dem ci sëriñ, ndaxte da koy téye di ko taayalloo, di yàq xelam bu mu bëgg a dem rek, parce que moom it rab bi du bëgg a tàggoog moom. Du bëgg a tàggoog moom. Day mel ne bu dee jigéen la, par exemple, ak jëkkër, day mel ne jigéen juy sëy te bëgg jëkkëram te bañ a dem. Léegi nag lu mu la jaral da koy jaral. Waaw, noonu la lay def. Te rab tamit danañ ko jaawale yu baree bari daal te bokkul wàllu liggéey ak ay jinneeg yooyu yëpp mën nañ cee gën a waxtaan. Xam naa temps bi duñu ko may. Baax na, jërëjëf.
Ak saa jërëjëf. Kon xam naa foofu la ñuy tege question boobu te jàllaat. Waaye laataa ñu teg question boobu, dinañ leeral tuuti ci wàllu rab pour nit ñi bàyyi ko xel, jokkoo ak Serigne Babacar. Muy rab, comme ni ko Sëñ Babacar waxee, dina yàqal nit ki digganteem ak liggéeyam. Dina yàqal nit ki digganteem ak sëyam. Waaye dina dox diggante nit ki ak société bi muy liggéeyee. Rab dina daane doomu aadama bi, comme nit ñi nga xam ne dañuy daane ay rab. Rab dina taayaloo nit. Rab dina xiir ci ngay mere koo xam ne defu la dara. Rab dina dox sa diggante ak koo xam ne da laa waroon a jariñ. Muy dox sa diggante ak moom ba doo am jublu ci moom. Loolu lépp rab da koy def ci moom. Mais ngir solution am, buñ sukkandikoo ci kàddu Sëñ Babacar, mooy loolu dafa am loo xam ne da koy dindi. Muy nga dem ci sëriñ boo xam ne sëriñ bu ko man la. Ngeen déggoo, mu dindil la ko. Loolee nag yaakaar naa ne dara jiitu ci ay sarax. Ndax rab kenn mënu koo faj te saraxewoo. Su boobaa nag sëriñ ba lam lay laaj, bul ne kii dafa seer, parce que il faut mu génn ci ay saraxam, il faut mu génn ci aw liggéeyam. Loolu lépp nag rek ngir ñu njëkkanteeg waxtu bi, dañ ko doon leeral noonu tuuti rek. Sëñ Babacar, nga fàttali say numéro. Su ko defee ñu jàllaat ci yeneen yi après, incha Allah, balaa waxtu wee jot.
Waaw, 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 bala ma joxewaat numéro yi, damay wax ci ni maanaam comme rab ni muy def nit tamit, waaw, am na loo wax léegi lu ci am solo la. Mooy li naan saddum jinne.
Saddum jinne.
Ak koo xam da koy daaneel ay rab ak day kii ak yooyu yëpp tamit. Nit nag mën nay daanu nii nag say, muy dem lu ne say wala muy tàggu sagom te du doon rab nag, mën naa doon leneen tamit am na. Yeneen mën naa am, jinne mën naa am, lu nekk mën naa am.
Waaw.
Yooyu yëpp tamit, Yàlla dogal na am nañ ci aw yoon.
Mais
te am nañ ci yaakaar kuñ ci jëflanteel, Yàlla mën naa dogal sa jàngoro dina saafara, incha Allah.
Mais loolu daal rek bu ñëwee boo listixaaree, da nga xam lii jinne la, wala rab la, wala liggéey la, wala nu ci mën di doon.
Waaw, waaw, moom boo listixaaree, moom da nga xam ba xam lii jinne la, wala rab la, wala liggéey la, wala ak yeneen ak yeneen yu mën a nekk si biir yëpp da nga xam, wala ay pexe la. Yooyu yëpp da nga ko xam. Bu dee numéro yi, 77.
77.
604.
604.
05.
05.
71.
71.
Waaw, 77 604 05 71. Bu dee Tigo bi mi ngi nekk 76 144 06 37.
Ak saa jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu la ko waxee noonu rek, ngeen di seetaan tey déglu Ngathie Fall TV ak Graph TV. Tey jii ñu amal émission bu am solo ci Serigne Babacar Lo, muy émission boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu ñaan, faj ak ñaan. Di loo xam ne nag damay wax ne dafa am boroom xam-xam boo xam ne dane woon, te kilifa gu mag, mu ne woon damay déglu rajo, te rajo yu bari laay déglu. Beneen biit mu ne woon su may déglu rajo lu ma neex, leneen bu ñëwee te neexuma dama koy bàyyi mu jàll, ngir bu loola jeexee leneen ay ñëwaat. Damay faral di wax ne di déglu émission yi nga xam ne mooy pajkat yi, dem ba ne tàyyi naa, dootuma déglooti benn émission pajkat, loolu jëru ko. Émission pajkat boo dégg rek, ndegam da nga am loo dal, déglu ko ba mu jeex. Nga xool yow point ya nga xam ne nii jàpp nga ne laal na la ca. Waaye bul tàyyi, wooteel. Soo jokkoo ak ka nga xam ne nii tey moo wax ne mën naa faj nangam, nga déglu ko. Am na foo yàgg a dem, am nga foo yàgg a jaar. Nga xool ba xam. Ndax ñëpp yemuñu, bu ñëpp yemoon am ñu gédd seeni cër.
Dëgg la.
Kon loolu it dama koy baaxe ñi nga xam ne nii ñoom ñu ngi seetaan. Sëñ Babacar, yaakaar naa ne bu ñu jógee ci rab dañuy ñëw ci liggéey. Parce que damay jàpp ne ñaar yii wala ñett yi kum daje ci yow, daanaka cong mu metti songu na la. Te pour nga génn ci dina jafe. Mën na yeexal sa yoon. Muy cat, liggéey ak rab. Ñetti yaakaar naa ne ku nu song rek, yaakaar naa cong mu metti song na la. Comme jóge nañ ci rab, dañuy ñëw ci liggéey.
Liggéey doon na loo xam ne yaakaar naa ne luy sëf doomu aadama la, lu koy diisal. Te doomu aadama yi bu dee dox, bëgg ab doxam gaaw te woyof, yaakaar naa bu yaramam diisee ab doxam dina gaaw, ab doxam du gaaw. Te gis nañ ne liggéey lu ci bëree bëri léegi xew na si jamono. Te gis nañ ne liggéey li dafay diisal aw yaram. Xam naa bëggoon nga faram-fàcce ci liggéey lu muy def ci nit ki. Ak i jawit tey boo ci doon dugg, ci yan anam nga ci dugg?
Waaw, sëñ Matar, comme da nga wax ni dafa am ñett yoo xam ni dafa bari, dafa am ci àdduna te day gàllankoor ñu bari, muy cat ak liggéey ak rab. Waaye dama la bëgg a xamal ne liggéey mënut a jàpp kenn te cat jàpp ko. Cat moo lay jàpp ba pare liggéey jàpp la. Ku cat jàppul, liggéey mun la jàpp. Cat mooy njëkk ci nit. Te cat nag moo gën a garaaw sax liggéey. Waaw, cat moo gën a garaaw liggéey. Rab tamit ko saalika ni nga ko waxee noonu, noonu lay def nit moom it. Day yàq lu baree baree bare. Yaa ngi dégg? Waaye ki nga xam ne liggéey da ko jàpp, dinaa ci wax tuuti loo xam ne ay signes yoo xam ni mën na di ko def. Bu yaramam dee tàyyi tàyyel, wala muy tëdd di nelaw ba ci yàgg nelaw yi di dagg, muy yeewu ci ay nelaw, kooku war naa xoolaat boppam bu baax a baax ci wàllu maanaam li koy arrivé noonu. Mooy yaramam mi ngi tàyyel, mi ngi bëgg a dem fenn, naan naa bàyyi ba ëllëg, naa bàyyi ba lool. Loolu tamit liggéey dina koy, ndax liggéey dëj la. Dañ lay dij wala ñu daaj la ci guy, ñu daaj ko ci guy sax. Waaw, wala ñu daaj ko ci guy, ñu daaj ko ci guy. Yu bëree bëri yooyu day am ci yu mel noonu. Yaa ngi dégg? Liggéey noonu lay def nit. Maam si yooyu daal ku muy dikkal, waxuma la nag na liggéey la, waaye war ngaa dem xooli ba xam ban na la lii liggéey la. Waaw, yooyu liggéey da koy def ne liggéey nag li mën a yàqal nit dafa bari trop trop. Mooy moom laa def daa nuroog rab te bokkul. Dafa bari lu mu nuroog rab lool te bokkul.
Dañoo frontière daal. Waaw, maanaam mi ngi mel tey géej gi ak dex gi.
Waaw.
Xam nga géej ak dex léeg-léeg ñu frontière, waaye nag ndox yi bokkunu.
Dëgg la. Bari waa ne koo xam ne da koy seet, boo muyut bu ko xoolee danaan la yow raba la jàpp, fekk liggéey la. Bu dee liggéey la, mooy la yow mu ne la raba la jàpp, fekk liggéey la. Bu dee rab la, mu ne la yow dañ la liggéey, fekk rab la.
Te fekk ne bu fekkee ne dana la rab la, te fekk liggéey la, mu lay fajal rab, kon fekk ne la muy faj du jëriñ
La muy faj dara. Day mel ne maanaam di rëdd ci ndox rek, boo gestoo dootoo gisati rëdd wa. Noonu lay demee. Waaw, di la wax daal ñoom ñett yëpp benn baaxu ci.
Waaw, benn baaxu ci. Te dañoo xaw frontière daal.
Waaw, dañoo xaw frontière. Ku nekk rek war ngaa jug ci loolu. Loolu nag anam yi ñu koy saafara mooy dafa bari. Am na liggéey yoo xam ne càngat da koy dindi. Am na yoo xam sarax rek mën nga koo def liggéey bi dem. Waaw, sarax rek mën nga koo def liggéey bi dem. Yaa ngi dégg? Waaye sarax boobu nag nga def ko mooy jafe. Xanaa nga dem ci sëriñ mu poussé la ci wala mu laaj la nga jox ko mu sarxeel la.
Waaw, léegi damay dégg wala damay, waaw, damay dégg nit ki rabam mën na koo topp, di ko laaj sarax tey mu comme mu laajoon ko ay nen. Léegi moom su génnee leneen lu dul ay nen, léegi sarax boobu day mel ne ba tey rab bi moom mi ngi koy laaj ba tey, comme mooy li nga wax nii rek. Maam tey boo waree génne sarax, nekk da nga war dem ci sëriñ bu xam sa sarax, mu wax la ko nga génne ko, wala sëriñ bi génnee la ko. Léegi nag bu fekkee ne tey da nga jox sëriñ sarax fekk muy gàtt wala muy nag, sëriñ bi dem ba koy génne, mais mu xalaataan ne gàtt bi mën naa jar 60 000 wala 70 000, wala nag bi mën naa jar 150 000 wala 200 000, mais bu dul sëriñ bu ragal Yàlla, est-ce que loolu du ko jël def ko ci boppam te bañ laa génne laat sarax? Bu defee yow nga continuer ba léegi loolu di la dal, di la dal.
Dëgg la sëñ Matar, loolu day am. Damay njëkkee ak yow ci wàllu nen yi nga wax.
Waaw.
Nen yooyu maanaam sax dafa am ay lim, comme nga war a sarxee juróom-ñetti nen wala juróom-ñaari nen, moo la demal génnee nen, nga ne ko ñaata nen, mu tëb na la benn nen wala ñaari nen, rey na la. Jàpp ne na sarax ba dem na waaye demut. Wala mu war a doon loo xam 30 nen la, wala li nga am ci at ñoo la génne ko ci nen wala génne ko ci ceeb ka saalika naka noonu. Yaa ngi dégg? Yooyu day am ci wàllu liggéey yu baree baree bare bare bare. Beneen bi.
Waaw, beneen bi rek comme joxe nit ki, maanaam sëriñ bi laaj la saraxam, nga jox ko ko pare mu ñëw ko def ko ci boppam.
Waaw, loolu laay faral di wax naan loolu moom man damay jàpp ne sëñ Matar, loolu maam ak ndof dëgg mënu ko paase, ndaxte am na loo xam ne moom nax sa bopp la. Maam di sàq mi te lekkoo, boo wanaasu jotee da ngay am problème. Naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Gis nga wàllu sëriñ li ma la ci wax, képp ki nga xam da nga opté muy sëriñ ak muy commerce, loo mën a def, day laaj nga dem jàngi ko ak métier bu mën a doon ba man ko, parce que loo ci gis lu nekk rek, lu dul dëgg du yàgg. Waaw, te kuy def ku nekk war ngaa def loo xam ne day am ak mujj.
Ak mucc.
Waaw, surtout nag lekk xaalisu nit te defaloo ko dara, loolu tamit moom waxuma la li ci nekk ci duma, waaye li ci nekk ci tas yaakaar rek kenn xamul nu mu mën a toll. Waaw, parce que dama naan ak ndof la. Ndof mooy lan?
Mooy li nga xam ne moo nekk ay secret ci wàllu lasaraar. Ni mu baree nga war a mën a am temps dem gëstu ji ko, xam ko, di ci faj aajo jaam ñi ci kàttanug Yàlla. Ni mu baree. Bu fekkee da nga ko fee jéggi jàll, ñu lay jox ngay lekk rek, kooku moom naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Te nag sëñ Matar, kooku aajo mën naa faju de. Ndax yaakaar gi mu am ba déplacé wu ba ñëw ci yow ngir faj aajo boobu, Yàlla mën na bañ a tas yaakaar yooyu te du ko tas. Waaw, waaye nag lu ci nekk rek ci wàllu liggéey, muy sarax ak muy sëriñ bi li mu lay digal ak muy sangat ak lu mu mën a doon, maanaam dafa am aw yoon rek. Te maanaam lu ci nekk rek am na yoon. Boo jaaree ci yoon rek da ngay dem.
Da ngay dem ak
Da ngay mën a waat ne li may def day antu. Parce que da ngaa jaar ci yoon yi moo tax.
Dëgg la.
Waaw, ndaxte dëkk bu nekk rek am na yoon wu fa jëm. Boo jaar ci yoon wa doo dem. Loolu laa bëgg a wax.
Jërëjëf sunu mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu te di ñu seetaan, ni mu leen ko waxee léegi rek, ñu dalal tey Serigne Babacar Lo, borom Yàllaay dëgg, ñi amal émission bi nga xam ne mooy émission faj ak ñaan. Waaye Serigne Babacar Lo it, ni mu leen ko waxee léegi, am na loo xam ne mi ngi mu def ci ginnaawam nag di ko liggéey liggéey bu am solo, parce que dafa yore daara internat ni ngeen koy gis nii, ubbi na daara internat fii ci Touba, di fi jàngal xale yi njàng mu dëppoo ak war may Touba, surtout li mu gën a neex pour may def ak moom ay émission. Yàlla def na kon liggéey boobu di liggéey bu am solo ba tey. Xam naa loolu, yaakaar naa sëñ Babacar, loolu moom, loolu damaa bëgg ñu defal ko émission spéciale.
Waaw, wàllu daara ji.
Waaw, wàllu daara ji, internat bi.
Waaw.
Nga xam ne su boobaa sax dañuy dem ba ca daara ja. Bu defee bu ñuy def émission, nit ñi di gis daara ji, di gisaale xale yi pour ñu xam. Parce que jamono bi dañoo toll jamono boo xam ne
Waaw,
dañ ne sëñ Babacar borom Yàllaay dëgg. Waaye ba tey it am na ci foo xam ne da ngay wax nit ñi. Jërëjëf. Kon xam naa beneen ponk bi ñuy ñëw nag léegi, parce que bu nu gisee ne cat, rab, liggéey, loolu lu dab doomu aadama bi la ci yaramam. Doomu aadama bi di dox, loolu di ko gàllankoor ak di ko sakkal ay tur. Léegi nag loolu bu dañee, li nga xam ne fa la doomu aadama bu jëm muy ay xéewal, fa la doomu aadama bu jëm muy yokkute, comme li nga xam ne tey kuy liggéey ku nekk yaa ngi bëgg kër, kuy liggéey yaa ngi bëgg takk soxna, kuy liggéey yaa ngi bëgg am oto, waaye kuy liggéey yaa ngi bëgg am teraanga joo xam ne da nga ciy dimbale say mbokk. Dimbale say mbokk. Léegi nag loolee kon bu ñu bàyyee léegi li nga xam tey moo doon gàllankoor doomu aadama, parce que mi ngi mel tey nga ne rab, ne liggéey, ne cat, yooyu yëpp mi ngi mel ne lu taxoon doomu aadama bi rek nga léegi nga ñëw nga raxas ko nga ko léegi ba mu set. Mais doomu aadama bi nag léegi bu loolu dañee, soxlawul rek mu toog. Am na fu mu bëgg jëm. Am na fu mu bëgg a yegg. Muy nag yi nga xam ne tey ci lañ bëgg a dugg. Muy ñaareelu dimension bi. Tey ki jóg kon nga xam ne ñëw na di ñaanlu, mais yaramam Yàlla def na raxas na ko ba mu set. Parce que dañoo wax ne ndab bu taqee du neex a def. Mais ki raxas ndabam ba mu set wecc, bu ñëw nag ngir bëgg cee def, tey bëgg am ay xéewal, donte day jaay wala muy dem ak a ñëw, wala daal lu mu ci bëgg doon daal, moom soxla na ay xéewal. Ana yan bagage tey mooy doon bagage yoo xam ne tey bu ko dee làmboo, Yàlla mën na koo may, Yàlla mën na koo may tawfeex ba nga xam ne tey dina mën a am ay xéewal baax a baax?
Waaw, comme li nga wax rek. Ndab da nga koy raxas ba pare.
Waaw.
Man mu mën a def. Ndaxte rab bu xajamee, boo ci defee ñam day xajam.
Waaw.
Comme da ngay raxas ba pare, waaye nag bul ne saafara naa jàngoro ji ba mu dañ ci man rek nga toog. Ndax garab sax boo ko jëmbatee da nga koy suuxat. Li nga wax ni dafa am solo. Ñu baree bari ci wàllu ñaan dañuy ñëw faj seenub aajo rek, bu fajoo rek jeex na, dañuy dem tëddi. Ñoom xamuñu prévention, maanaam di def ci seen bopp ngir en cas li ñëw mu doon anti, doon barrage. Duñ ko def. Waaw, bu dee ci wàllu cat tamit, bariwaa na ñuy wax naan cat mënut a dañ ci nit en 100%. Waaye comme li may faral di wax, cat mi ngi mel ne yaram buy taq, muy taq nii ay tilim. Maanaam boo liggéeyee mu taq, boo liggéeyul mu taq, te saa yoo xëyee da nga sangu. Comme ni nga mënee saxal sangu googu rek, noonu nga mënee saxal sangu cat. Waaw, del def saa yoo xëyee nga am looy laal, donte looy wax la muslaay la, donte looy sangoo la. Waaw, boo amee sangoo bi sax nag, bu fekkee lu barkeel la te ku man def la ko, day gën. Waaw, day gën yow ngay ñaanal sa bopp. Waxuma ñaanal sa bopp baaxul, waaye ñu nit ñaanal la moo gën a gaaw nga ñaanal sa bopp. Waaw, nit ñaanal la moo gën a gaaw yow nga ñaanal sa bopp. Waaw, waaye nag kooku noonu tamit bi mu defee loolu ba pare, dafa war a wuti ay muslaay lu koy aar.
Kon ba lay wut xéewal daal na wut ay muslaay.
Waaw, muslaay.
Kaaraange.
Beneen bi ci topp mooy surtout wàllu bayre.
Ndaxte ku nekk la ngay liggéey boo sañoon mu am bayre. Boo doon tabax jumaa sax, boo sañoon jumaa ji am bayre, ndax lañ ca bëgg a def nit Yàlla yi dana ñëw yëkkati seen alal def ca, wala yëkkati ab peel tibb sotti ca, ndaxte Yàlla ngay defal, defaloo ko kenn. Kon nag loolu lu siiw la, te lu siiw nag mooy bay, mënoo ko génne ci lu bayre. Waaw, loolu la, loolu daal laay dénk képp koo xam ne nii Yàlla dogal na ngay yëngu ci lu mu mën a doon, soo nga wuti kaaraange, doo ko wut bayre. Nit ñi nag léegi bayre moo leen gën a yitteel, waaye kaaraange nag moom mooy li ëpp doole ci nit. Macha Allah.
Léegi nag ki nga xam ne tey ñu dellusiwaat ci ki nga xam ne tey dafa bëgg ay xéwal. Maanaam jóg na bëgg liggéey. Yooyu yan bagage moom la war a àndal?
Ki nga xam ne dafa bëgg xéewal.
Bëgg liggéey, ku ñëwoon tey ne sëñ Babacar, man daal dama bëgg nga ñaanal ma, ma am ay xéwal. Waaw, loolu ban yoon la sëñ Babacar di jaar? Lu dansé nag, damaa bëgg nga ñaanal ma am ay xéwal.
Waaw,
te mën naa mu fekk sëñ Babacar sax ay xéwalam manqué. Ba pare sëñ Babacar bëgg jël responsabilité moom ñaanal ko mu am ay xéwal.
Waaw, xam nga ñaan moom ñaan la tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ñaan mooy gàllaaju jullit.
Ngànnaay jullit.
Waaw, mooy gàllaaj, mooy ngànnaay, mooy arme bi daal.
Waaw, mooy arme bi, waaw.
Waaw. Moom kon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, mooy lépp. Mooy ñaan moom képp ku koy def, ñaan lu képp ku koy def, maanaam ngir aar sa bopp a tax ak ay xéewal. Waaye nag xéewal yooyu ngay wax, pour mu am ko, faaw mu aaru tamit da ciy baax. Man nga ami xéewal te amoo ndëgër laay. Boo muy xéewalee mën naa dem. Surtout ndaw ñi nga xam ne àggaguñ ci 40 ans. Dañuy nekk ay 20 ans, 25 ans, 30 ans, bëgg a nekk millionnaire. Li nga wax am na, léeg-léeg nit ñi dañuy ñëw ci yow nan la damaa bëgg nga ñaanal ma nekk ci milliardaire. Wala moom bu dee ci suñ mbokki taalibe yi sax dañ naan ma nekk ci bokk ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi. Waaw, loolu lépp day am. Waaye nag nga ñaanal ma moom, comme que ñaan la wax rek, moom daanaka wàcc naa ak yow, moom dalaa ñaanloo. Ñaanal Yàlla, ñaanal ma Yàlla.
Waaw, mais ñaan gi nag léegi am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne nag dañ koy commerce.
Waaw, léegi Waaw, d'accord.
Maanaam ñaanal ma, nga ne léegi jox ma 2 millions.
Waaw.
Kon léegi moom est-ce que ñaan loo te ne maanaam day jënd si? Dafa am ñoo xam daa mel dañuy jënd si.
Waaw, jënd si tamit c'est normal, dañoo war a jënd.
Waaw.
Ndaxte ku gis la nga bëgg te mu jaral la, da nga ko jënd. Ndaxte maanaam adduna moom lépp day jaay, moo xam. Mag ñi dañ daan wax naan ñaan, maanaam ñaqal nit ki wala ñuqi jox ko.
Wala ñuqi jox ko.
Waaye jamono ji ñu toll nag ci ñuqi jot la, ñuqi joxe lan toll. Ndaxte ay tool yu ñuy woote naan la ñëwal liggéeyal ma fii, wala mag ñi ni daan def, boo liggéeyee ba pare ñu tekki seen gàllaaj jox la, wala ñu wax la ne la del def lii, dee ko def, boo ko da nga am ay xéewal te da nga dëgër, da nga gudd fan. Te ji lépp leen daan ñaan mooy gudd fan. Waaw, ak wér, ak am diine, am lislaam, yooyu yëpp tamit maanaam dafa am important. Waaye nag ki nga xam ne day ñaanlu, maam mu ñëw na lii la bëgg, 2 millions, ki la ko laaj xëy na nag soxla ba nga am moo toll ci 2 millions, mu laaj la ko. Waaye nag yow miy ñaanlu am nga droit na ko lii la am. Man ngaa mën na laa laaj 2 millions, mu dem ba ci yàgg dootu la laaj dara, ndax day xam ne yow am nga yéene ci li nga bëgg, waaye nag yoroo kàttanu joxe xaalis boobu, mu dimbale la te Yàlla tax. Loolu tamit dana am ci wàllu ñaan, ndaxte loo gis rek ci àdduna muy liggéey, bu dee julli la, am na jaamu Yàlla.
Dëgg la. Léegi sëriñ si nga xam ne tey boo ñëwee wax leen seen soxla, ñu laaj la 2 millions wala 1 million wala 500 000, ça dépend ci soxla si nu mu toll. Yow nga yëkkati ko jox ko ko. Léegi ñoom bu ñu lay ñaanal léegi ñoom, est-ce que war na ñoo xam ne dañuy ñaan? Parce que jox ma 2 millions ma ñaanal la nga am place liggéey. Bu ñu la joxee 2 millions léegi yow, est-ce que war ngaa tëdd di nelaw wala war ngaa fowe yitte yi kooku ñëwoon tey jox la? Foofu bëgg naa nga leeral fi baax a baax sa mbokki sëriñ si. Parce que nit ki nga xam ne da nga koo laaj 50 000 rek, nam def ba am 50 000 bi yow xamoo ko. Kon bu ñëwee ba jox la ko léegi yow yitteem yooyee, yaakaar naa war nga cee dagg say nelaw, war nga cee génn say quelque sarax comme ni ñu ko xewoon léegi, war nga cee toog sa digganteeg Yàlla, war nga cee jël daal sa aqulaay taala ba nga xam ne tey doo ci am daan sa digganteeg Yàlla. Parce que dafa mel ne ñu bëree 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 bëri daal dañoo xaw a yombal daal, dañoo xaw a yombal c'est trop li nga xam ne tey moom moo di soxla askan bi.
Waaw, ñaan tey ji sirru la, sirru mooy secret.
Waaw.
Am na foo am sirru la, sirru mooy secret. Léegi maanaam ki nga xam ne dafa am secret ak ki nga xam ne dafa mën a togg par exemple ceebu jën, ak sa métier mi nga yor, mu wóor na la yow métier bi ngay def di journaliste, da nga koo man. Ba nit bu la wooyee la defaloo dara, naan la benn communication wala benn information lu muy def, wala mu laaj la ci wàllu communication, da ngay assuré na mën naa ko.
Waaw, ok.
Moo waral nga mën koo laaj na ko jox ma nangam. Ci loolu, waaye nag ci kaw nga man ko, na ko mën naa ko, waaye nag mën naa ko. Léegi maanaam weddi gis bokku ci la wolof di wax. Maanaam maa ngi nii moom dañ ciy teg bët.
Waaw.
Waaw, buñ ci tegee bët, bu ñëpp demee ba teg ci bët, ki ngay naan mën naa ko, mu yëkkati alalam jox la, bu demee ba teg ci bët dana xam ne mën nga ko.
D'accord.
Waaye ki nga xam ne nag mënu ko, ba pare engagé wu jël xaalisu jaamur Lekk ko, di jéem, loolu nag moom mi ngi jël ay risque.
di jéem.
Kooku moom li ko war sax moom mooy comme que amul yaqin na li muy def Mën naa antu. Day jéem rek di tâtonner. Ah, kooku moom li ko war moom wurtal sax laaj yenn somme.
Wërta laaj, daa war a wax ne daa war a ñaan ba nangu.
Waaw, Voilà, loolu la.
bu nangoo kee soo ko.
Waaye daal ñaan moom.
Léegi am na ci beneen dimension bu garaaw bu mu bëgg a leeral sama mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan. Muy problème mu xaatim. Di lu doy waar loo xam ne léegi daa mel ne lu ci ëpp ñu ngi koy fowe. Ndax gis benn xaatim rek, gis ci suuf ñu bind ne xaatim bi boo ko defee nii ak nii ak nii day maye nangam. Yow nga sukkandiku ci lañ bind ci suuf rek, demal sa bopp yow utiliser woo xaatim boobu.
Très bien.
Loolu laa bëggoon nga ban ki mooy nekk.
Waaw, sëñ Matar, laaj nga lu am solo nag. Te ñu bëree bëri lu mel noonu di leen a jàpp. Am na ñoo xam ne dañuy jug di dem di ñaanlu ji, ñu dem jox leen xaatim. Xaatim nag li mën a yàq moo ëpp li mën a defar. Li muy defar sax daa bëriwul. Waaw, parce que nit dana ñëw ci xaatim ngir mu ubbi ko, mu ñëw far mu tëj ko. Te xaatim boo ci xasee ba tëj nit, ah, la du ma ne mënut a dañ de, waaye la muy jaral nit ba mu dindi ko dana jafe de. Du yomb, wala mu yàgg ci yow, mekk ci yow ay ati at, ba nga xam ne da ngay dem ba dootoo jariñoo sax, dootoo maanaam fa muy dañee dootoo amati kàttan. Waaw, xaatim lu jar a def attention la. Bari na nag ci suñ mbokki sëriñ si, da ngay gis ñoo xam sax dañ koy joxe naan lii boo ko jëlee bind fii, def fii, dugal fii sa tur, def nii ka saalika naka noonu. Loolu nag moom li mu mën a yàq moom dafa bari. Parce que am na xaatim yoom daa ànd ak wird, te ñoom buñ koy joxe duñ la jox wird bi, dañ lay jox xaatim bi noonu rek nga dem liggéey. Soo ko defee nga dem nga sangoo ko, mu far la tëj nag. Da nga bëggoon a ubbee ko war a far tëj. Li may wax nii bari waa na dana am ñoo xam ñi ngi ñuy seetaan, danañ xam ne lii may wax nii mën na leen a arrivé. Di dem di ñaanlu, say mbir di gën a deltu ginnaaw. War ngaa xam ne kon xaatim ba wala lan la doon jox, est-ce que wér na wala faru la tëj, est-ce que tëju la. Du xaatim doo ngay tëjee, waaye ci xaatim bi nga ma laaj dama ne la moom li mu mën a yàq dafa bari lool ci nit ñi. Waaw koy.
Ak sa.